Moo tax diingat guy defar kenn waru koo bañ, kenn waru koo bañ. Sëñ bu mag bi ñu dëkk lool daanaka ci diingat la doxe ba natt bi ko dal bépp dal. Dañ ko ne da ngay def nangam, mu xam ne loola Yàlla santaaniwu ko, yonent bi santaaniwu ko, moom ci boppam bëggu koo def. Ñu di ko ca diingat, di ko diingat ba boole ko ak nañ ko booleel, ñu ne ko nuus téye fanweeri at yu teg ba ni ko Yàlla jëlee ci seeni loxo jël ko moom. Kon boog ñi tollu nenn ba disu ko diingat, yonent yi ñëw gën ci nit ñi, dañ leen daal diingat. Waaye Alxuraan la ca ne ci aay yi tegtale ne kenn sëñ te bañ ñu di ko diingat dafa bari. Kon man nañuy féete ak kañ féeteel, waaye nag buñ farfarloo ba lu mu def rek na la nañ koy diingat. Mën nga ko bañ a fësal ci kaw ñëpp yi dégg, waaye rocc ko ndànk dem ba ca moom nga ne ko lii kat du ne, ndax ki ne ci mbedd mi wala mu ne ci pénc mi la muy gis, kana ca biir néeg ba du ko gis, mën na ko bañ a gis, te ne mën nañu nett lekk ko noo xam ne nii bokkut ak tam demee. Rawati nag ñu farak moom, boo farak moom moom da ngay seet la mu bëgg a dégg rek nga dik ko dégtal, te su boobaa lu yàqu doo ci mucc. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Am na yonent fu Sayyidina Huud alayhi salaam di wax ne wa ilaa aadin axaahum huudaa, ba muy wax di wax di wax ba jaanam di bëgg a wàcc, dana uballighukum risalaati rabbi wa ana lakum naasixun amin. Lii ngeen def dama koy diingat, waaye diingat guy defar la. Li ma ne doo xëy xëy na tànjang, Yàlla nee na woon koo fekk mu tiim ay bant naan Yàlla la sax, bul ko ne du Yàlla. Diingat nga ko te tegaloo ko fa dara lu mën a dégg, ndax ak déggam foofu la tolloogul. Da ngay ànd ak moom di wax di wax di wax ba mu nangu laa diglu, ba nga koy mën a jëlee ci lam nekk di ko indi ci li nga nekk te muy dëgg. Wala tasubbu alladina yad'una min duni illahi fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilm kadalika zayyanna li kulli ummatin amalahum. Kenn ku ne lam nekk day def ne noona la. Léegi nag diingat guy defar benn jullit sañu koo bañ, waru koo sañ a bañ su fekkee xam na lan mooy diingat guy defar. Waaye bokk yi, suñu boroom subhanahu wa taala wàcceegu fi koo xam ne kii lu mu def rek na la. Yonent bi ko Yàlla wax da koo waajal, nee na du waxe bakkanam mukk, te lay tegtal ci loole mooy musu leen a wax lu leen neex, musta fekk la leen neex mu leen ko wax. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa. La cay firnde mooy am na kuñ waroon a dog loxoom, ñu ñëw di ko ñaanal njëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naa ko mooy kii ak kaa daf leen a xaatu ne leen Fatima bint rasulillah su defoon li kiy def ma dagg loxoom, ñii ñu nar dagg loxoom keneen ki. Yàlla moo ko digle, wa saariqu mooy sàcc bu góor, wa saariqatu mooy sàcc bu jigéen, faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min allah wallahu azizun hakim. Kon boog dii nga tangu noonu bari nay xeet lool, waaye ba cay jagal moom kenn waru ko bañ. Ne ko ku nekk tàmbalee ci biir këram, ne ko ku nekk tàmbalee ci biir këram, nangu waa këram di ko diingat ci lu muy def te waru koo def, lu mu wax te waru ko woon a waxe noonu, fu mu jaarale ab miir te waru ko woon a jaarale, wala boog peinture bi sax ci gëtam rafet waaye rafet ci waa kër gi, sañ nañ koo diingat ne ko tey nga wut peinture bi mel nangam, war na koo nangu. Waaye waa kër ga it waruñoo sañ a bañ boroom kër ga di leen diingat xorom si ëpp na, kum naqari déggoo njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dangaa war bu ëllëgee rek nga ne fas naa ko yéene du ëpp na mu ëpp woon tey, suukar si ëpp na noona, daa tàng ba ëpp noona. Donte am na ci diingat yooyu moom diingat rek la, ci xeet yu bari lay bokk. Dugal sa loxo yëkkati ni su kenn mënu ko lekk ak reewande la, na ko nit ñi muñe muñe ko na tibb ñaari tibb ne dafa wex xorom mu ni su ko lekk, reewande dong la, du diingat. Daa saf suukar delloo wala safut suukar, reewande la. Yàlla na Yàlla dafa dëgg topp te xam ne Xam-xam bu am njariñ te mooy diingat bu guy jagal day dugg ci liñ waxoon ne alxikmatu dallatul mu'min anna wajadaha fa huwa axaqu biha. Lu baax luy defar fu ko ab jullit dégg doonte jëmalewuñ ko ci moom la jël ndax yëfama lu baax ab jullit ko moom. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.